Xam ne dee nañ rek la ñuy wax te Yàlla. Ah, lii de moo sama bopp, waaye jabar joo xam day nelaw ba midi mu yeewu, te bu ñëwee métti la lay teg.
Waaw nijaay.
Ah waaw. Bas.
Yaa ngi toog.
Yow. Toogal. Kay tarkal.
Ah.
Sant na ko, man damaa woon ci télé bi seetaan kii rek. Ni nga yeewu.
Journal moo tax, ah, gis nga.
Baax na de Kumba.
Lépp yow la. Ah, lan laa soxla woon.
Waa jàmm.
Jàmm la kay.
Ah yaay di bismillah.
Nijaay, ni nga nekkee si koñ bi mënoo ko bàyyi.
Lan laa nekkee te yow it nag?
Ay xoolal rek, nekk fii di topp xale yu jigéen yi nii rek.
Xam nga nag luy coow li, yow da ngay génn rek ñu xala nga gëm.
En tout cas daal, li nit ñi wax dinaa ko gëm, ndax man nekkuma fi, yow yaa fi nekk xale yi. Te yow sax lu ma gën a jaaxal, yow yoroo dara, ma yor la pare nga nekk fii nii di def yi la neex.
Déet, néew doole nag bu tax nga ma ci xas, yaa ma yor, man nangu naa, waaye na suñ diggante nag.
Non, non, parce que ni nga mel moo tax, ni nga mel dafa ñaaw torop si koñ bi. Yow kenn nawloo ma si koñ bi ngir sa jikko.
Man mii kenn nawloo ma ndax ma waxee ñu da ngaa ragal sa jabar, yow loolu gàcc googu rek kay doy na.
En tout cas lépp yow yaa waral loolu, boo réglé woon li yëpp du fi am.
Dinaa réglé.
Di nga réglé.
Damaa am.
Loolu nga wax, en tout cas daal war nga def tout nga changé.
Waaw.
Sinon nag.
Bul wax ba Eva di ko dégg may am gàcce, bàyyam laata war ma am gàcce ci kanamam.
Ma ni dangay def ngay bàyyi mbaa ma dem, man mii maay dem ba ci moom.
Déet.
Wax ko.
Taxawal, damaa dëkk ak samay nawle, maa la tooñ, maa ngi jéggulu, dinaa changé.
En tout cas baax na, dama lay wax rek, maa ngi ñëw di dem.
Ba baax.
Fexeel nga xam nag dooy dem.
Te wóor na Rasulaay, noq yi may noq la may def ba ma duul ndax xam naa ne moom man te man moom farantu mënu ma kaa baax. Ah, Yàlla baax na, jéem a yegg ci biti xool Eva ba xam moom ci lu mu nekk, xoolaale sax sama xarit. Eva, ah waa kaay. Eva, man sa papa laa di, ba ma rombee doo ma nuyu.
Papa, man dama laa mere.
Mere jàmm?
Waaw.
Lu xew doom?
Ndaxte man papa, fu ma tourné si koñ bi ñuy wax si man, kii papaam, papaam, sama xarit bu ma waxal mu ne yow nawloowu ma la, du maag yow, sa maag sa papa la. Looloo tax ma mere la. Sama yaay kenn joxatu ko cër ci koñ bi. Yow da ngay topp xale jigéen ñi di doxaan di doxaan. Papa, mën nga bàyyi xale yi sax te ut mag koo xamante ne nii boo ko jëlee dinañ xam ne yow mii kat yéen ñaar ay maas ngeen, waaye yow xale yu ndaw yi samay moroom ngay topp di koccaatu. Man looloo tax ma mere la, te loolu xam nga ne yow waru la.
Eva, wax nga dëgg, waaye nag nit luñ ko mën a waxal te tegoo ci sa bët bu ko gëm, gone du gaaw a gëm ay wax.
Danaa ko gëm de, loolu moom danaa ko gëm.
Yow xam nga ne man dama am bës, gone yëpp buñ sañoon nekk ak man.
Bës nga am bës?
Ah.
Bës ba si samay xarit nga si.
Say xarit waxuñu dëgg.
Ah, waxuñu dëgg.
Yow tegoo ci sa bët, sa yaay tegu ci bëtam. Léegi boo leen gëmee man ku may gëm ma nit.
Loolu moom gëm naa ko moom.
Déet, da ngay bàyyi ba gis nag, da ngay bàyyi ba gis.
Sama yaay damay dégg muy siy kaas ak yow, da nga foog ne booy waxtaan ak sama yaay duma ko dégg.
Da nga ñuy déglu.
Dama leen di déglu yéen ñaar, te loolu rafetul.
Eva, li ma lay rewoon kañ la deñ? Ak lu mën a xew man sa baay laa, waroo maa mere, laaj ma ma wax la.
Déedéet, laaj la te soo ma waxee du doon dëgg.
Ah, yaa may dépassé di, man sa papa la, wax naa la ko sànq.
Waaw, loolu na loolu moom.
Dinaa ko ba, dama ko doon def, bu dee dinaa ko, bu doon maa ko doon def sax dinaa ko ba. Léegi yow da ngay nag bàyyi nag ba gis sa bët, bul mer, ndax man yaa sama doom, man yow laa am. Sa yaay buy xëyee dem maa fii yéen, ah man yaay sama doom.
Sama yaay bu xëyee dem, man ma xëy jàngi, yow nga des ci kër gi di dugal ay xale yu jigéen di leen génnee, di dugal di génnee, loolu waru la. Te yow kilifa ngi ci kër, ci dëkk bi, koñ bi ñëpp la nawlootul léegi ndax sa gel yi ngay topp di doxaan rek.
Waaw, baax na, baax na.
Sama yaay de moom war nga koo respecté.
baax na Yeggal ci biir.
Maa ngi yegg ci biir.
Xale bi wowul bët te waane yow sa yaay jéem munu ci dara ngeen yaa koy faj ba ngeen fexe ba ma bokk man munu kaa baax. Sa yaay bu guddee nit ñi di petit camp, moom muy grand camp, man damay petit camp ci gone yi, man moom da leen sonn rek waaye duma baax.
Ci laay toog ni dëj ba ci kanam surtout ma jóg wëri. Xam ngeen ne man sax wax dama ci fekk.